Defatu fa. Boo demee feneen ak feneen, li lamb di dajale, li lamb di jël di ko développé réew mi. Bu nu ñëwaat tey, ñaata ginaar a fi génn? Ñaata pigeon fi génn? Jaaykatu picc bi bàyyi muy naaw. Non, mais Seras la ñëpp di daje ndékki. Lamb li muy defar dafa bari. Lamb dafa doon loo xamante ne te ñu ko yor ñëpp ay ndaw lañu. Le président de la République amul 45 ans.
Déedéet.
Muy nitu cosaan.
Déedéet.
Ñu am ci moom yaakaar. Ñu wóolu ko. Bëgg ko ndax dañoo gis ci moom muy dund Sénégal. Li tax muy dund Sénégal, moom la ñu gis muy bay. Moom la ñu gis ñun ñu am ay jafe-jafe, moom mu wàcc génn wax. Ñu jël ko, gëm ko, ànd ak moom. Mu metti woon trop. Ñu jaar ci yoon yu nekk. Mais nag tey jii nag, il est temps ñu gestuwaat ñu ñun. Ñun gestu bi ñuy gestoo mooy ñu jàppale làmb. Nañ wax ak sponsor yi, nañ wax ak multinationales yi. Nañ wax ak ñi nekk ci entreprise yi, ñu jël làmb sponsorisé ko. Dina tax tey jii ndaw ñi ñu bëri dinañ am ci luñ jàpp. Y a combien de jeunes dans les écuries? Te jeunes yooyu yëpp tey jii dañu am licence. Licence bi ñu dagg 10 000 francs la. 10 000 francs boobu ci keesu réew mi la jëm. Ñoom ñi ngi ci am, ñun ñi ngi ci am, ñeneen nañ ci am. Nañ jàppalewaat, nañ bàyyiwaat xel ndaw ñi. Nañ bàyyiwaat xel ndaw ñi. Li ñu war a yokk ci làmb organisation la. Te l'organisation dépend du CNG. Te le CNG dépend du ministère des Sports. Kon tey jii liggéey bi day doon liggéey boo xamante ne nii ñoom ñi nga xam ñooy suñu ay kilifa ñoo ci jël yenn dogal yi. Bu ko defee affaire yi gën a mën a évoluer.
Modou Mbaye, pour finir, ñaari union laa lay laaj.
Waaw.
Union bi Pikine def tey am ci ndam. Rawatina union bi nga xam ne nii les Sénégalais de la diaspora def nañ ko démb, am benn doomu Sénégal bu nekkoon fële ca Zénith di fa représenter Sénégal, mu def carton plein, def ndam loo xam ne nii tey mu yóbbuwaat turu Sénégal fu sore sore, muy Sidi Diop.
Ñaa union yooyu, loolu mooy wane ni mbooloo mooy doole. Fass ak Pikine dañoo am benn bàkk, dañ leen di bàkk ne leen saa yu ñu booloowee, ku ñu song ñoo la mën. Loolu seen bàkk la. Tey nag Fass ak Pikine booloo nanu, Pikine am ndam. Fass ak Pikine booloo nanu, Pikine am ndam. Pikine seen union bi nañ ci sax. Man naa man bu doon supporter Boy Niang la ak Ama, li ma gis ci géew bi léegi, ku taxawaat ci sama kanam di wax Boy Niang wala Ama, man dama lay wax loolu lu ma la warul wax. Parce que ñoom ñaar wane nañ ni dañoo bëggante. Boy Niang li takk ci kanamu Ama bi lépp a ngi ci yéreem bi. Nañu xoolaat, nañu xalaataat, nañu dalaat, nañu jëlaat suñu temps. Affaire yi ñun ñoo ko moom. Nañu bàyyi ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy wax yu ñaaw. Xoolal, ñoom ñaar ñoo toog ci plateau bi nii. Boy Niang ak Ama ñoo fa toog. Kon nañu bàyyiwaat ñiy wax lu ñaaw, nañu bàyyi wax yu ñaaw yi. Lu ñaaw doxul, lu ñaaw taxul Sénégal avancé, lu ñaaw taxul réew mu dox. Yaa ngi dégg? Sénégal booloo nañu jàppale Sidi Diop. Loolu mooy suñu jikko. Ñun bu ñu booloowee xajuñ ci kaw kenn. Danoo manqué woon dem jëli ndam li indi Coupe d'Afrique. Bu ñu manqué wee yóbbu suñu artiste, lu mu song da koy daan. Ñu félicité Sidi, ñaanal ko yoonam gën a leer, ñaanal yeneen artistes yi. Di xaar Momo Dieng moom it mu dem Zénith, di xaar keneen ak keneen mu demaat, Tarba Mbaye dem Zénith, Ibro dem Zénith, ñeneen ak ñeneen dem Zénith. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax.
Mais j'ai pris le train en marche.
Waaw.
Ëllëgu ñaari mbër yi, Ama Baldé ak Gris Bordeaux, seen ëllëg.
Gris Bordeaux vers la sortie.
Vers la sortie.
Gris Bordeaux est vers la sortie. Ah bien sûr. Bu ñu xoolee ci âge bi déjà.
Ñu doon wax Sa Thiès rek.
Na may Sa Thiès.
Ah waaw, non, dañ ne bu ñu xoolee ci âge bi, il est proche de la sortie. Il est proche de la sortie, jege na génn. Gris Bordeaux war na mën a may a Sa Thiès
Sa Thiès combat bu leer na.
Mu bëreeg moom. Yoon la, parce que tamit may na Ama chance. Te Sa Thiès aussi dafa bokk ci génération boobu. Ñi mag ñi ni mayee Ama ak Boy Niang chance, nañ ko mayee Sa Thiès chance. Parce que Sa Thiès aussi ci génération boobu la bokk. Gris Bordeaux, il est vers la sortie. Ama Baldé imposé wu na, gën na wane taxawaayam, gën na dëgëral taxawaayam ci biir làmb. Macha Allah, dañ leen di ñaanal rek borom bi defal leen jàmm. Ama Baldé dégg nañ ñu ne mi ngi ak avance. Il prépare Reug Reug, Boy Niang il prépare Reug Reug. Kon mooy loolu, combat la yoo xamante ne nii ñu ngi koy xaar rek. Bu ñëwee Yàlla def si jàmm.
Merci si sa expertise.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Yàlla na Yàlla dëgëral.
Man yaay sama maître. Yow yaa ma jàngal. Parce que ñun bi ñu nekkee xale ñëw fii, yéen lañ fi fekkoon Iba Kane. Ngeen nekkoon fi yéen ak suñuy papa, mais yow nga amoon nga am générosité boo xam ne ñun buñ dañ daan ñëw ci yow, buñ la tàllalee suñu micro nga wax ñu loo xamante ne nii tey ñun dañ ko daan jàpp, dañ ci daan jàng. Tey bu Yàlla dogalee tey ñu tamit ñu am benn taxawaay, fu ñu gis suñu morom wala fu ñu gis koo xamante ne da yor micro bëgg ñu wax ci, ñu joxe ci suñu xalaat, dañ ko ciy def. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm. Daa ngeen jëf, merci.
Beaucoup.